Ngërëmul Yàlla, ndax wax nañ ne garaatu murid saadix lu diis la. Dañu mas a wax ne Sëñ Tuubaa mas na am bis ñi am ñi waxtaane murid saadix ak wàllu kamal lan moo ci gën a kawe. Ñu wax ne ñu koy werante di ko werante ba wax ji mel na ne sëñ bi am ci yoon. Ñu laaj dikk di ko mu laaj leen lu ngeen waxtaan, ñu ne ko dañuy laaj ba xam murid saadix ak wàllu lu ci gën a kawe. Mu daal di jël ab diise, daal di koy jël lu mel na mayruus, daal di koy suul. Te bi ko suulee ci suuf ba mu àgg, ñu dikk daal di laaj. Biñ laajee maam ki nga xam si ni mooy wàllu kamal bi leen jëkk a laaj. Biñ ko laajee mu wax lam ca xam, daal di ne fii lu weex tàll la fi nekk, lu weex tàll moo fi nekk. Mu daal di dem biñ dikk woo wàllu kamal bi mu sadiq bi, ñu laaj ko mu ne fii lu ñu bugg moo fi nekk. Nga xam ne moom moo génne maqaama xam si nii moo gën a kawe ci wali kamal, muy murid sadiq, muy daraja ju kawe waaye ju jafe-jafe, nga xam si ni jafe na lool ci nit ki am ko. Waaye nag góorgóorlu ak pas-pas mën na koo may doomu aadama. Te it ñu góorgóorlu ci sunu ñàkk ni ma ko waxoon, ndax li nga xam si ni mooy alal ji nga joxe muy addiya, suñ borom mën na ci dimbali ab jaam ba ëllëg yemal xiyaam suñ borom seetal ko ci. Ndax koo xam ne dërëm boo am ci kaw suuf daan la laaj foo ko jëlee par benn yemal xiyaam, boo noppee ñu laaj ñu wax la ci foo ko def, fan nga ko financé, nga mën faa yàgg lool ci taxawaay ba. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ca ku tedd gi mas naa jël xaalisu kër gi daal di koy xaaj ñetti xaaj. Bi nga ko xaajee ñetti xaaj, daal ne benn xaaj bii nañ ko gas suul ko. Ñu jël xaaj boobu daal di koy gas daal di koy suul. Mu ne benn bii nañ ko taal, ñu gas am pax daal di koy taal, mu ne jëppët tàkk. Mu ne benn bi nañ ko wàcc, ñu wàcc ko fa. Bu ñu amee soxla di jëfandiku, di ci wut lu ñuy dund, di ci def lépp. Sëñ Tuubaa buy dem ca jàkka yor satlaam.